Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa As-Samadiyya, ñoo ngi leen di nuyu, di jottali nuyoo bi ci mboolem ëtti daara yi, sëñ daara yi ak waa daara ak yoonu murid yëpp ak jullit yëpp, ci ndam li nga xam ne daara amati na ko, jullit yëpp am ko. Waaye nag muy ndamul sëñ Tuubaa, di ndamul Tuubaa. Waaye Yàlla defit mu ne ci quartier Sëriñ Souhaïbou, daara ji di Madiyana, ki yor daara ji di jàngale di taalibe sëñ Tuubaa, Yàlla may ko ci ndam lii mu ko ci may, mu am mu jiitu ci Coupe du monde. Loolu yaakaar naa ne tawfeex la joo xam ne ndam la loo xam ne ñëpp dañ si riw, dañ ci ndamu. Moo tax may jottali ay kàddu di ndokkeel Sëriñ Seexuna Siise mi ko jàngal ak soxna si ci boppam, soxna Ndate, ak mboolem waa daara ja ak mboolem waa daara ak fa ab taalibe ne, ñu xam ne moom loo gisuñ borom moom loo Sëriñ Tuubaa alquran waxtu wu ne day gën a feeñ, waaye feeñati na tey. Bi ma ko yëgee rek dama ciy bégg bégg ba barab bi ma nekk ci Makka, dama ci am mbégte mu rëy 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 ak yëg-yëg bu ma ci amaat ci sëriñ bi, ci diggam ak boroomam, diggam ak sallallahu alayhi wa sallam, diggam ak alquranul karim. Di ñaan rek ndam li yàgg am te sax fi, te loolu it yaakaar naa ne lu yàgg am la sax, ndax alquran ju dëggu ju wér joo xam ne danga koy bopp bind ko ci ay kaamil, buñ ko doon wuti moom jàpp naa ne kenn du ci ëppale Tuuba wala moo ciy jiitu ñëpp. Te loolu ak nu waaye mën a mel rek nangul ko ko Tuuba, ndax xam nga ne lu fës la, lu kenn mënul dara. Kon nag sëñ Tuuba moom doonatu lu ñuy waxal kenn, lu ñuy gis la, lu ñuy teg bët la. Yaakaar naa ne lislaam ku ci tabax jumaa yi mu tabax ci kanamam, jumaa njaareem, digle ñu defal ko jot Tuubaa ji ak njabootam defal ko ko, ba nekk ni loolee di dox bañ defal ko jumaa Ndakaaru ji. Tuubaa am téeméeri téeméeri jumaa ak téeméeri junne jàkka ak lu topp, dëkki murit yëpp ami jumaa ak jàkka, di boole jàngale ak liggéey ak yare. Loolu yaakaar naa ne nooy mën a mel teg nga ci sa bët te pexe amu ci. Loolu nag doy na sëkk. Lislaam ku ci féetewoo alxuraan, féetewoo ci jàkka, fonk ramadaan, féetewoo gàmmu, daa ci def loo xam ne kenn mësu ko cee def, bind ci loo xam ne kenn mësu ko bind, te at mu ne nga warlul ko siira boppam bi nga def ren ji du bokk ak ba ngay def déwén, nga xam ne bor la bu mu warlu diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku bu ko Yàlla fayee sallallahu alayhi wasallam, fay ko ci li mu liggéeyal, mu am ndam li ci alxuraan, lu mu yeyoo la, loo xam ne du bett kenn. Waaye nag dañ koy sant Yàlla, du ndamu rek, waaye dañ koy sant suñu borom, di gën a sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, tey sant Yàlla ci boole gënu booleeg Sëñ Tuubaa, te Yàlla na nangul sunu taalibe. Di ci jaajëfal ñëpp, rawatina waa daara. Jërë ngeen jëf.